Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy doore Cour africain bu 2020 dafa sàkk woon ci benn rek mu daal di rek annulé li nga xamante ne moom mooy loi amnistie bu 2019 bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko fa voté. Kii di Seydi Gassama moom moo ko daal di xamle. Moom Seydi Gassama nag daal dinay sàkku rek ci maître Aïssata Tall Sall mu daal di xool rek lu xewoon ci Cour africaine ak ay membres société civile yi nga xamante ne rek interpellé woon nañ leen ngir ñu indi ay tontu ci sortie bi nga xamante ne rek moom la ancien ministre de la justice daal di def. Ne na kii di maître Aïssata Tall Sall nag ci li ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy annulé loi amnistie bi nag dafa daal di gis na rek boobu de loi nag nekk na mbir moo xamante ne rek jot nañu ko voté ba noppi, kenn waru ko laal, maanaam daal duñ ko jugé waruñu ko sax laalaat. Kii di Seydi Gassama mi nekk directeur exécutif bu Amnesty bu Sénégal tak na ci indi rek ay tontu ginnaaw bu mu fàttalee kii di Aïssata Tall Sall que ne nag Cour africain bu 2020 dafa sàkk woon ci Bénin mu daal di rek annulé loi amnistie bi nga xamante ne rek voté woon na ko ci atum 2019 ngir jëf yi nga xamante ne rek bëggoon nañu ko ragg ak crime yi nga xamante ne rek amoon na ci élection législative yu avril 2019, toftal ci violence yi 1er mai jàpp 2 mai 2019 nga xamante ne rek jot na def victime yu bëree bëri, ndaxte nag cour bi ci jëmmi boppam rek moom moo sàkkoon ci Bénin mu daal di ubbi ab enquête, bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom ñooy victime yi mën a am nag gain de cause. Waaye nag cour bi ci jëmmi boppam rek dafa daal di sukkandiku ci article 7 bu charte bi nga xamante ne daal dinay joxe rek chaque victime bu ci nekk rek mu daal di xoolaat nag li nga xamante ne rek moom mooy cause am, ñu daal di koy déglu, bu ko defee rek ñu réparé ko. Di kat bi nga xamante ne daal dina koy fësal ginnaaw nag ba Aïssata Tall Sall daal di waxee ne dafa daal di yomb lool nag ñu daal di annulé rek loi amnistie bi. Moom Aïssata Tall Sall kii ci jëmee boppam rek ma ngay dànkaafu rek nguur gu yees gi ginnaaw bu ñu ko tabbee nag mu nekk député ci 15e législature. Kii di Aïssata Sall mi nga xamante ne rek nekkoon na ancien ministre de la justice ci nguuru ko Macky Sall daan nay anticiper débat bi ci loi amnistie bi nga xamante ne rek ñu ngi koy lam-lamee. Moom nag ma ngay dànkaafu rek tandem Diomaye Sonko ak ay député am ne na daal dafa daal di yomb rek di annulé nag loi bu nu mel, ndaxte nag lii di droit pénal ci jëmi boppam rek dafa daal di xam ne yëf yi dafa daal di am ab intangibilité, maanaam daal li nga xamante ne rek jot mënaguñu ko juger, mu ñeel droit yi nga xamante ne dañ koo acquis, waaye bokkut ak li nga xamante ne rek moom moo nekk rétroactivité des droits des lois. Di ay kàddoom ci ay argument am nag ki fi nekkoon ancien ministre de la justice di madame Aïssata Tall Sall dafa gis na rek annulé boobu la loi nag erreur juridique dëgg la. Ginnaaw ba mu waxee nag ci haute cour de justice, maître Aïssata Tall Sall ma ngay daal di dëggalaat que ne nag moom ci jëmee boppam nekkul ne rek ñoom ñooñu dañoo am majorité ci assemblée nationale moo tax nag ñu leen neex def. Bu fekkee ne rek seeni ambition dafa daal di yem foofu nag ci annuler ab loi amnistie yi wala nag mettre en place ab haute cour de justice d'exception dëgg nag dinañu ko dal di am ci réew bi di Sénégal. Di kàddu yi nga xamante ne rek Aïssata Tall Sall dina koy yëkkati ginnaaw bu mu leen xam ne ñoom ñooñu nag tabbuñ leen pour ñu def mbir mi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.